Jus Weli, de délicieuses saveurs fruitées pour égayer votre journée.
Albourakh Events.
Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen a ñuy bàyyi xel fii ci Albourakh Events TV. Am nañ mbégte kontaan àndaat ak yéen comme ni ñu ko defee saa su ne. Ñu ngi nuyu kilifa diine yi ak kilifa aada yëpp, di ñaanal way daw li Yàlla yërëm leen te xaarale àjjana, di ñaan tëdd solo hôpital yëpp Yàlla fëgg seen bopp, waaye duñ fàtte mu ko ñu caabi féete ginnaaw. Ñu leen ñaan suñu borom dimbal leen ba dellu saat suñu biir bu baax a baax, ndax njumte du wees te desee nag suñu borom a koy sàkkul boppam. Nuyu nañ tamit diaspora bi, fépp foo xam ne doomu réew maa ngi fa, ñu ngi lay nuyu di la jaajëfal, di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax a baax, di la wax tukki neex na waaye ñibbisi moo ko daax. Waaye mbokk yi, ñu ngi jaale ki nga xamante ni nii mooy le PDG Baye Ndiaye ak Abdou Aziz Ala Ndiaye, seen nijaay bi nga xam ne moo génn àdduna. Ñu koy ñaanal fi mu jëm Yàlla na ko gënal fi mu jógee, ak képp koo xam ne fekk na la fa ak ñu ko fa fekk ñëpp, di ko sax ñàkk, di ko ñaanal tamit ki nga xamante ne nii tamit mooy sunu waajur bu góor googu di Pa Ala Ndiaye. Mbokk yi, tey fi ma ñëw muy Géejawaay. Su ma ñëwee Géejawaay nag, yaakaar naa ni ñëw naa fi ma war a ñëw, waaye tamit kenn du ñëw ci kër di jaar ci feneen, da nga jaar ci bunt bi, jaar fi nga war a jaar. Ma fekk fi tey ki nga xamante ne nii kenn dootu ko laam-laami ci réew mi ñu nekk, waaye rawatina Géejawaay gi nga xam ne moom moo fi nekk, mu nekk fi benn icône. Muy kan? Muy suñu papa Père Diaw. Ñu koy nuyu bu baax baax, di nuyu képp koo xam ne tamit waalo waalo nga. Papa, maa ngi lay nuyu.
Waa jarbaat, maa ngi lay fay. Maa ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi, sant suma ñaari waajur, di ñaanal El Hadj Malick suma sëriñ, yàlla na Yàlla yokk ay leeram, di ñaanal sëriñ Babacar Sy, di ñaanal waa Tiwaawan, ñaanal xalifa bi, yàlla na Yàlla may ko wér, may ko waa Tiwaawan yëpp, defal ko waa Touba, defal ko waa Laayeen, defal ko ñaseen yi. Man nag tey maa leen woolu, c'est parce que ma woolu leen. Man gëj naa wax ci site internet, mais man lii du site internet ci man, lii suma télé la. Li may wax, ku ko seetaan xam ne c'est vrai. Man fii rek laa war a waxe. Feneen fu ma waxee rek dama leen jox occasion, ndax dootuma sàmmi mbaam, suma gileem màgg na. May sant Yàlla bu baax, di gërëm nag suma rakk ji tax may wax, suma ñaari rakk yi, di leen jaal seen nijaay ji nga xam ni tardivement laa yëg ni dafa wàcc. Maa ngi ñaan Yàlla na Yàlla jéggal ko ñam fa fekk ak ñak fa fekk, di ko jaal mère Khoudia, di ko jaal Aziz, di ko jaal Baye, di ko ñaal njaboot gi yëpp, di ñaan Yàlla na dajeeg yonent bi. Di wax ni li tax ma woo leen, man awma ku dul Aziz, awma ku dul Baye, awma ku dul Géejawaay, awma lu dul làmb. Bon, jamono bi ngeen may gis yëpp, damay dem Alburax, man ak Raay ak Njugo, ñu def émission. Diiru combat bi ñu ngi doon togg combat bi, di ci daj ay coono, bëggoon ab réussir. Mais démb li xew moo nekk suma xol ba tax ma woo Baye ak Aziz ni leen Alburax nañu ñëw ñu wax. Bisu démb bi duñu toog ba ñeneen di ci wax, nun ñu war ci wax duñ ci wax. Mooy en réalité réew mi yëpp ak boroom réew mi ak premier ministre ak membre gouvernement bi yëpp, démb bi ñu seetaanee làmb ji, ñoom ci seen xol ñu ngi ñaanal Aziz, di ñaanal Baye. May ñaan président Diomaye ak premier ministre Sonko ak gouvernement bi ñu jàppale Aziz. Jàppale nañ ko nag, ndax boo gisee taxawaayu démb bi, muy ci wàllu sécurité bi, ci wàllu organisation bi, taxawaay bi police taxaw ak gendarmerie, ku ne xam na ne état démb li mu war def yëpp def na ko. Ambassadeurs yi jóge ci ay réew yu lëkkaloo ñëw seetaan si làmb ji, xam ni sport bi ci réew mi rek la am. Ñu ñëw seetaan ko ci jàmm, am mbégte. Mbër yu mag yi daje fa, muy entre Balla Gaye, Eumeu Sène ak Modou Lo, ñi nga xam ni mooy ténor yi nga xam ni moo tax xale yi bëgg làmb, ñoom ñëpp ñu daje fa defar ba mu rafet. Ñaari mbër yi gën a yaru doon bëree démb. May wax rek ni Aziz, man guddi ak bëccëg maa ngi lay ñaanal, maa ngi ñaanal Baye, ndax sëñ Babacar da doon as gor du soppiku, du jàpp di bàyyi, du xam di fakk. Ni ngeen ma jàppee, c'est très grave. Sama ànd ak Aziz lee mu dem 27 ans, bi ma jàppee ba léegi bàyyiwuma, lu mu am jox ma, lu mu xam wax ma, fu mu jëm yóbbu ma. Aziz, maa ngi lay ñaanal, maa ngi ñaanal Baye, seen ànd bi rafet. Yéen tax ngeen kenn ku nekk di topp léegi sa mag. Baye Ndiaye mu indi slogan boobu. Stade bi démb ni mu mel, ngeen modeste organiser ko, dagg stade bi, indi say nitu démb ñëpp taxaw, organisation bi, njaayum billet yi, lépp jaar yoon. Kon may wax ni Aziz, premier pas bi c'est pour toi, premier pas bi pour Baye Ndiaye. Maa ngi ñaanal Masata, di ñaanal Ndiak, di ñaanal famille Baye Ale yëpp, Di ñaanal suñuy waajur, di ñaanal waa Géejawaay yépp, di bàyyi say question ba nga laaj ma.
Waaw, dinaa ñëwaat foofu tuuti parce que loolu moom mënut a ñàkk di ñëwaat ci li nga xamante mooy Aziz ak Baye tuuti. Waaye dafa am loo xam ne dafa am démb, muy làmb joo xamante ni nii nee naa histoire du koy daal di bind, diggante Ama Baldé ak Franc. Ginnaaw la ba cool yi bëree, wax ci bëri loolu lépp, ñu am ci ay combat yoo xamante ni nii amoon na ci, doftal na ko combat bu nekk ci am na ay ndaw géejaay si bëree, ku si mel ni Mbaye Diaw. Mbaye Sam bu bëree rek war naa bëre, mu daal ci daal di bëre. Ndigal daal ci daal di bëre. Ndigal nag def na geste boo xamante ni nii à saluer la, képp koo xamante ni nii doomu aadama nga nekk ci réew mi yaa ngi koy rafetlu, muy décoration bi nga xam def na ko si diggante ki nga xam mooy Pa Alé Ndiaye ak yow mi nga xamante ni nii kenn nga ci moom. Noo gisee démb journée démb bëre bi, mbëri ñu ko bëri, waaye si Mbaye Diaw laa tàmbale ba pare.
Waaw, vraiment li gën a tax may wax muy Aziz la ak Baye Mbaye Diaw ak Ndigal. Bu ma décidé wul woon wax ci suite sax, dinaa décidé wax ci ñoom. Mbaye Diaw man baayam la, Souleymane Diaw a ko jur. Souleymane Diaw suma mag la, mu jóge Waalo fekk si ma fii, ma fii ndeyam di fi baayam. Mu def 13 sorties, am deux défaites, am na 11 victoires. Mais may gërëm Baye ak Aziz bu baax a baax, ndax Mbaye Diaw tardivement bi ma demee ci Baye ñaan ko rek daf ko dugal. Ndigal nag moom ci ñoom Baye la bokk. Ndigal bi mu commencé bëree ba léegi, bu defee 10 combats, Alburax moo tëgg widi bi. Alburax bàyyee, Ndigal dafa bàyyi. Bi Alburax dellu see, mu dellu si. May dellu rek di ñaan bàyyi. Ndigal indi na doole, indi na xam-xam, indi na ngar mi, mais ku juumul doo daanu. Démb la mu def ci stade ba bari na. 10 combats la, 20 combats la, 10 yi ñoo daanu, 10 yi am ndam. Moo tax Alburax du ñu moroom, ndax démb combat yépp egg ci jàmm. Ndigal ki mu bëreel, ñoom ñëpp sama njaboot la ñu, mais Ndigal démb gàcce ngaalaama, ku juumul doo daanu. Ndax démb combat bi 3 minutes moo ci desoon. Su ko neexoon bañ ko forcer, su neexoon Ndigal mu bañ a forcer combat bi. Mais ñoom ñaar ñëpp, Bulldozer dafa nekk mbër mu yaru, Ndigal nekk mbër mu yaru, ñu nekk ay frère te dañu war a moytu di waxantelu ñaaw, ndax Bulldozer bi mu bëree ba pare lu rafet rek la wax. Ndigal nag dara taxul may sonn ci moom, mooy fi ma teg 7 ans ci ren wala 8 ans. Ndigal ma ngi def heure bu koor jotee, man am naa njëgu suukar, am naa njëgu warga, sama njaboot màgg nañu, mais Ndigal xoolul limaam, lépp lu mu am rek indil na ma ko. Jël ëppan boobu teral ma ci man ak Baye Alé Ndiaye, def la mu def, wane ni moom ci làmb ji la bokk. Mbooloo mi ko topp keroog, may dellu rek di ñaan Baye Ndiaye ci weekend bii muy monté waat, mu monté waatal Ndigal combat ak Mbaye Diaw, ndax kuy wàllu yaan sa tëgg tëggul te ñoom ñoo moom Baye. Baye nag ak Aziz, doomu Géejawaay yëpp ñu di leen gërëm, du doomu Daouda Fall, du fils de Balla, du mbër yi fi nekk, du ma nekk di lim. Ku ne xam na ni gox bu amul promoteur doo mën a dem. Kon diggante Mbaye Diaw démb combat bi mu bëre, man sax tardivement dafa am fu ma demoon ñëw rek ñun ma Mbaye daanu na, mais jàmbaar daanu na. May ñaan Baye ak Aziz ñu dimbali ma ci Mbaye Diaw, dimbali ma ci Ndigal. Ñooñu sama njaboot la ak doomu Daouda Fall. Mbër yëpp maa leen jaboote, mais ñooñu dama leen séddoo, awma ci benn complexe ak Bugaan. May sàkku rek ndax dem naa bu mu jox ma Bugaan combat am ak rakku Tafatine bi, loolu Baye may na ma ko. Kon Bugaan combat am taxaw na. Mbaye Diaw ak Ndigal damay ñaanaat ci combat yi di ñëw ñu dugal leen, ñu mën a gën a góorgóorlu ba nga laaj ma leneen.
Waaw, comme wax nga sànq ne nga Ndigal lim def lu rëy mooy diggante mooy décoration bi defal na ko, parce que dafa nekkul, parce que am nañu habitude di gis ki nga xamante ni mooy Ndigal muy def ay open press. Parce que keroog moom sax wax na ko, nee na boo gisee lu ko gën a poussé que mu def lii, nekkul day préparé, nekkul combat bi moo tax mu def ko préparation bi, dafa am ñaar ñoo xam ne amul lu mu leen mën a fayee, xamul la la leen mën a taxawee, mun leen jox alal ba dab leen, mun leen a jox cër ba dab leen. Moo tax mu def lu leen ci kanamu digg géej waaye laay toog sargal leen ci digg géej waaye gi nga xam fa lañ dëkk. Ban yëg-yëg nga am doom?
Barki Alaaji Malick, li ñoom bàyyi am, su ko Aziz amoon, bu ko Ndigal amoon, li ko ñoom Aziz di defal ak Baye am na ngor googu. Mbër Ndigal, mbër mu am ngor a ngi noonu, mbër mu am kóllëre, mbër muy sonn ci biir Géejawaay. Li muy dégg yépp moom dafa ñeme péete. Lii ñoom Baye di ko defal, su fekkoon ne sens contraire la woon, Ndigal am ko ak ni nu dëkkee ak Baye noonu, Ndigal il est excellent. Maa ngi gërëm kun mi nga xam ni dooleem yëpp def na ko ci Ndigal, di gërëm sëriñam bi nga xam ne xaritam la. Bon, xam na moom, xam na Baye Ale baayam la woon, dégguloo ndigal ni heure bu amee combat Baye Ale da doon déplacé wu ñëw këram toog conseiller ko, ñaanal ko. Ñun feebaru làmb bii ñu dal ci Baye Ale lañ ko jëlee, muy Aziz di Baye di Masata di Njaag ak man mii. Ndax làmb affaire yi ngarmi la, képp koo gis bëggul làmb. Bon, bëgguma dugg ci yeneen détail, mais ñun ay doomi buur lañu, li ñuy bégal mooy làmb. Mais Baye Ale, yal na Yàlla ubbi bàmmeelam, ñam fa fekk ak ñam fa fekk suñuy waajur, Yàlla jégal ñëpp. Mais Baye Ale kenn du ko fàtte. Kon nag lii ñoom Aziz defal ndigal, li may ñaan dans 2 jours 3, Aziz wala Baye woo ma ni ma combat ndigal taxawaat na. Ndigal indi na ci combat wi doole, indi na ci jom, indi na ci fulla, def na li mu war a def, Yàlla indi ay dogalam. Mbay jaw noonu. Kon may wax rek ni Baye, li ma neex ci ngay xëy di ci daw su suba ba ngoon, meer xujja mooy manageru ndigal. Booy bii dëkk parcelle barka démba te démba te daan nu mu tudd? Non, Mbacke Faye, magu Aziz mooy manager am. Aziz bu doon sagom Sénégal yëpp ñooy bëre. Dama bëgg promoteur yi ñu xam ni Aziz du promoteur, Baye Ndiaye mooy promoteur bi. Aziz bi mu génnee làmb, ñaata làmb la sauvé, ñaata promoteur la jël ay millions jox leen. Am na promoteur yor xaalis Aziz te xaalis Aziz du ko wax. Li may ñaan làmb ji, bu ñu bëggee mu dem, promoteur yi nag bu ñu dee fukk, ñaar ñoo ci am erreur ak Aziz, te du ma dugg ci yooyu détail, muy entre Makka Mbeng ak Abdoulaye mi nga xam ni mook Aziz ñoo bokk direct. Man naam tey ku toog ca dëj ba, man naam balaa ngoon Abdoulaye dana ñëw ni leen sigil ndigaale, ndax ñoo bokk lépp. Kon nun ñi nga xam ne ñooy wax ci média yi, nañu wax luy defar. Abdoulaye Ndiaye mook Aziz sa bokk lépp, seeni maama fi ñëwoon ba seen baay ñëw fi, ñu bokk lépp. Baye Ale moo dundul rek, mais bu dundoon dara du xew, te Aziz du mës a xulo, Aziz du xuloog nit. Ga Makkan Mbeng na ko ñëpp ni man nag baayam la, ndax maag papam sunu maam yi ñu ngi dajje gay tabaski faabuj ma ca Dagana. Makkan jox ma cër trop, nekk nit ku yaru, mosoo dégg lu mu wax Aziz. Mais dama ni ñi nekk ci gannaaw di jaxase nañu xam ni Aziz du def Makkan lu ñaaw mukk. Makkan xam ne diggante baayam ak Aziz. Aziz li mu gën a bëgg mooy bu gestoo ci droite gis Makkan, bu gestoo ci càmmoñ ñu gis Makkan, bu bëggee dugg ci dara ñëw wax ak magam, mu xelal ko, bu amee lu mu bëgg te mënu ko, Aziz wuti ko. Mais dara xewu fi. Ñi nga xam dañuy añcilu ci ay wax ju bon di ci reer, ñoo bëggul entre Makkan Mbeng ak Aziz mu ñëw topp magam. Bi Gaston génnee àdduna, ci benn chute laa wax, muy siitu Makkan bi, ci laa wax ni Makkan toppal sa mag, Aziz téyel ma Makkan. Te lii may wax, Aziz santuma ko, Makkan santuma ko, mais bu ma ko waxul kan moo koy wax? Man bu ma waxul ci sama doom, wax ci sama rakk, kan moo ci war a wax? Diggante Abdoulaye Ndiaye ak Aziz du ma ci wax, ndax xuloo amul, coow amul, mais ñi yàq nañu defar. Te promoteur yi nañu nangu ni premier mënta ñàkk. Non, Baye dépassé na premier, Aziz dépassé na premier. Lambu démb ji, xool ngeen organisation bi. Mënuñu bu ñu tëggee làmb ku ne defar sa carte rek ñëw dugg, te promoteur bi bu fayul mbër yi weer ko. Te ñoom dañu gore di jàppale mbër yi rek, mais nañu wax li ñu am ci làmb ji. Làmb ji Aziz naanu ci café, coono ba mu ciy daj, xeer yi ni ko ciy sànni, problème yi mu ci am, Aziz amu ci dara. Aziz dépassé na di lekk xaalisu làmb. Yal na Yàlla teral ñëpp, yal na Yàlla teral Makkan, yal na Yàlla teral nu mu tudd Fallou Ndiaye, Assane Ndiaye, yal na Yàlla teral promoteur yëpp. Dama fi nekk di leen lim, mais bu ñu bëggee dégg dëgg, na promoteur yi ñëw ci gannaaw Aziz, xam ne Aziz du promoteur, ñu di ko laaj, mu di leen xelal, ñu bàkk liggéey làmb ci, ndax sans Aziz làmb da doon taxaw. Pendant 3 ans Aziz mooy def alalam. Kon bisu démb bi non ba nga laaj ma ci.
Parce que bis comme bisu démb ba ma laaj la si, waaye comme ni nga waxee, promoteur nañ ñëw si ginnaaw li nga xam ne mooy Aziz, parce que gis nañu événement bu mag naroon na fi yàqu, te boobu Alburax bi ñëwagul ci làmb ji. Mun naa tudd sax combat bi su ma neexee, diggante Ama Baldé ak Modou Lo. Aziz sauvé journée boobu noonu en tant que Makan Meng di rakk si ki nga xamante ni nii mooy Aziz Ndiaye.
Aziz, ku ko xam-xam ko ki nga xamante ni mooy Père Gaston Mbengue, kóllëre bañ daan sekk, daaw ñu def dara, daaw ñu réewoo te nga fekkee ko. Te gannaaw sunu papa Aziz, Gaston Mbengue nekkatu fi, waaye yow yaa ngi fi fekkee démb loolu lépp. Est-ce que jotul tamit Makan Mbengue toog waxtaan ak xelam, ñëw jegewaat magam li nga xamante ni mooy liggéey bi nga xam ne moom la bëggee liggéeyam baayam, te Aziz am yéene boobu?
Barki Alaaji Malick, su Gaston doon dund, ma toog kër Gaston woo Aziz, lu mu doon def daf koy bàyyi fekk si ma fa. Gaston man sama mag la, daf ma bëgg. Tey màkkan du xool image bi naan Père Diaw li muy wax ko waxloo. Man waxuma lu ñaaw, damay fekki Gaston lu mu yàgg-yàgg te bëgguma dajeeg moom di rus. Makkan nit ku yaroo ngi noonu, nit ku xam, ndax baayam daf ko formé ci yar ak i teggin. Lépp lu mu def rek nit ku poussé pour mu wax ko te dégg gu mu wax lu ñaaw. Abdoulaye Ndiaye waxul lu ñaaw. Dama bëgg a làmb ji, promoteur yi, Yàlla mooy dogal li mu dogal ci Aziz, ñu topp ci, ndax promoteur yëpp topp ci gannaaw Aziz. Makkan sax mu ngi ci gannaaw Aziz, mais ñii di wax di jaxase nañu noppi. Ñi war a ànd nañ leen boole, ñu defar mu rafet. Làmbi démb ji nag moo tax ma woo leen. En réalité maa ngi encouragé Ama Baldé, di féliciter Ama, di féliciter Franc, di féliciter nu mu tudd mbërum Fass mi, Lagros, di ko encouragé, di féliciter Liss Ndiago. Mënuma lim ñëpp, di féliciter Ndigal, di féliciter Mbaye Diaw, di wax ni bala ngay mën a togg suppu kànja da ngay am tiir, am kànj, am ya ca war a dem, am ceeb bu dijj, am ku ko mën a togg. Alburaax ñoo mën làmb. Seetlu nga tëgg nañu làmb ji ba mu jeex, Baye Ndiaye ak Aziz bu nu dajee rek, Baye Ndiaye day daw topp Aziz, te même ñi ci biti ku ci ñëw soxla Baye, Baye day daw. Mooy jëf lu bare silence. Baye il est excellent. Baye fu mu teg Aziz ak Aziz ëpp na ko, waaye seen diggante bi Yàlla na ci Yàlla jàpp. Baye Yàlla na am wér, Yàlla na Aziz am wér, Yàlla na mbër yëpp am wér, Yàlla na promoteur yëpp am jàmm. Làmb ji démb ñu tëgg ko ba amateur yi nekk ci biti mënuñu dugg. Kon bi Aziz di laaj stade Ablaye Wade bi, xam na ni sax du ci jot, mais booba da doon bañ a tooñ amateur yi, moo tax mu teel a dugal nañ ma jox stade Ablaye Wade bi. Démb tontu na amateuru làmb yi ni leen bu ma koy laaj ñu naan waruma ko laaj, te stade boo xam ni match su Coupe d'Afrique ba Coupe d'Afrique te nit dong nga tax ñu defar ko. Aziz jël ay garantie nañ ko jox stade bi, ñu ne du fi ne, mu bale nag stade bi, ñu jàpp arène nationale bi. Kon ci gàttal, Aziz a ngi jéggalu ku ñëw ci stade bi te daggul billet, mais dafa doon wan ni rek moom mooy waaja. Démb promoteur yëpp ñu ngi ci biir stade bi, nangu nañ ni Yàlla bu tàggoog may amatul nguur, Yàlla moom mooy Aziz ba nga laaj ma leneen.
Mais am na loo xamante ni dafa xew ci journée démb bi, muy lu mat ay ambassadeurs yu bëri ñëw si làmb ji, te yaakaar naa ne su ma juumu c'est la première fois ensemble ambassade yu bëri dajaloo noonu, ñoom ñëpp dajaloo def benn délégation ñëw ci làmb ji, ñu xool organisation bi, te Sénégal jëm ci li nga xam ne mooy Jeux olympiques 2026.
Mais prochain combat, président Diomaye day ñëw, ndax Diomaye séeréer la, ay dëkkam ñaata mbër fa ne. Te nag li tax ñu fal ko mooy jafe-jafe ndaw yi. Président Diomaye bàyyi na Aziz xel, bàyyi Baye Ndiaye xel, bàyyi promoteur yëpp xel. Aziz pexeem bu sottee, Diomaye dana toog ci stade bi, président Sonko toog, ndax sport bii ñun moom la ñu am. Anglais yi ñoo créé football. Football du yàgg ba nu moom ko. Coupe d'Afrique pendant des années bi ma juddoogul, bi keneen juddoogul, ñu ngi ci daw ba barke démb la ñuy soog Coupe d'Afrique. Mais Coupe d'Afrique bii ñu gagné tout récemment moo ñëw démb ci wàllu làmb. Démb la woon Coupe d'Afrique. Non, démb de Coupe d'Afrique gu làmb mu ñëw. Kooku ki ko tëgg mooy sama waa ji, muy Abdou Aziz ak Baye Ndiaye. Ba nga laaj ma leen président Diomaye, combat Balla Gaye ak Siteu, dañu def pexe yu nu man. Ñu ngi ñaan Yàlla na calendrier libre ba mu ñëw wane ni man li intéressé Sénégalais yi rek, man Diomaye loolu moo ma intéressé. Xam naa ni président gëj na ci làmb ca jamonoy Senghor, ndax Mbaye Guèye ñëw na, Senghor jog, Senghor ni ful bi kana, ñu ni Mbaye Guèye. Kon lu ne dal na mbër ci àdduna. Balla Gaye Siteu dinañu def pexe su mënul ñëw président, premier ministre Sonko ñëw. Ambassadeurs yi nag bu ñu demee seen dëkk dinañu xam ne ñun lu ñu yor pire la, affaire yi garmi la. Ñoom seetaan nañu Dajeeg Eumeu Sène saafonteeg moom, dajeeg Modou Lo saafonteeg moom, dajeeg Balla Gaye saafonteeg moom. Làmb ji Aziz organisé na ko ba mu jeex, amul benn fit. Kon Aziz, bàyyi bàyyi ba nga laaj ma leneen.
Mais ëllëgu làmb ak li nga gisee li nga xamante ne nii mooy organisation bu Albourakh teg démb ak journée bi ni mu mel, dayoo journée bi yëpp nu mu ëllëgu làmb.
Ëllëgu làmb, làmb ci progressé rek la jëm. Jamono ngi ñëw, dana am ay banques yu ñëw uniquement, du ñu lebal, du ñu lebal oto, du ñu lebal kuy tabax, du ñu lebal kenn. Dañ koy def banque làmb, ku soxla ñuy jox la nga liggéey delloo. Non, en réalité, xam nga stress bi nekk ci àdduna bi bu di contact làmb, feebar bu bari dana ñëw ci réew mi. Mais démb réew mi bu ñooñu di wëlbati doon jox sax ku dugg ci kër loo neex jël. Démb réew mi dafa ni dégg, làmb ji tëgg nañ ko ci jàmm, mu jeex ci jàmm, zéro violence. Kon dama bëgg gouvernement bii, njàng big la ak feuille rek, langage su jaamur la. Dama ne nga ne ah mooy suñu langage, nañu jàpp làmb ji. Ñaata milliards la Aziz def ci làmb? Nee na 1 milliard la def. Wax ma chiffre bi ci tegu. 1 milliard, non, saison ren lan la Aziz dugalugum ci làmb? Non, bu ëllëgatee na ngay xam chiffre bi. Man damay bañ a daanu, mais 1 milliard bi romb na ko. Mais kan la ko jox? Sans Aziz, mbër yaa ngi doon dugg ak Baye Ndiaye, mbër yaa ngi doon dugg ci gaal yi, mbër yi ñu ngi doon agressé. Du ma tudd tur, tudd ma benn turu mbër. Mbër yi ñu ngi amoon fit de mémoire. Aziz moo delloo si mbër yi, mbër yaa ngi tabax, mbër yaa ngi jënd oto, kër yaa ngi neex. Bon, gerte caaf, dama ni ñi nekk États-Unis sax ak yeneen réew yi ñu ngi programmé dellu ci làmb. Lii tax nag mbër yëpp mos mooy promoteurs yi booloo, ñu jàppalante, ñi nekk ci gise yi, ñi nekk ci contrôle bi, ñi nekk ci leneen, ñuy waxante lu baax. Di mbër yi mënuñu leen tëgg ba nu jeex. Mais nag numéro 1 bi, xam nga jumaa yi ci réew mi bare na, mais dañ ne grande mosquée, grande mosquée bu Dakar. Jumaa yëpp nag ay jumaa lañu, mais dañ ko tuddee grande mosquée. Waxaat ma beneen grande mosquée au niveau de Dakar. Kon ci gàttal maa ngi wax ni nañu booloo, te ñii di wax di saytaane di jaxase, nañu xam ne étage buñ ci tabax 11 heures, bu 2 heures dana daanu. Oto buñ ci jënd ci jaxase dana paan. Ordonnance buñ ci jënd du faj ki ko pikiiroo wala mu naan ko. Àdduna dëgg la ko Yàlla sampe, dëgg mooy dëgg. Ñun ñëpp noo bokk. Bu dëj amee, demal léegi li ngeen ni tey Aziz nijaayam moo génn àdduna, dem fa lu mu dee dee nga fekk fa nitu làmb. Ñooy daje ci ngénte yi, daje ci dëj yi, te seen doom yi ñooy mujj di sëy. Kon na lépp rafet. Kon nag Ama Baldé, ma koy dolli benn conseil, mooy Ama Baldé, yàlla na la Yàlla fay, yàlla na Yàlla fay Franc. Ndax Faalaay booy sa papa mu génn àdduna, nga jël say millions defar sa kër, jël sa sœur yi, say frère, say jarbaat uuf. Ama bu xëyee bu joxee 4000 ci këram mënta toggal waa kër gi. Ama boo gisee Pikine di ko dund, ba Guédiawaye di ko dund, ba feneen di ko dund, mooy mbër mi gën a yaru ci mbër yi, moo tax nit ñi yéene ko. Mais Ama, maa ngi lay wax nga takkaat say dàll te ngeen dem nag li Parcelle def, dem ca tefesu géej ga, jëli mbërum séeréer yi dàq bëre, di def ak ñoom contact ci wàllu làmb. Boo gisee Modou Lo tey, à vrai dire, Parcelle di bëgg récupérer làmb ji, c'est parce que Modou Lo yëgul li mu doon. Ngoon gu ne mu futtiku jàppanteeg mbër mi gën a ndaw ba ci mbër yi gën a mag, lu xew mu dem, dëj mu dem, ngénte mu dem, li mu am mu bokk ak ñëpp. Moom Modou Lo, loolu moo ko dal, loolu moo waral Parcelle ñu ngi waaj a récupérer làmb ji. Wax naa ni sax ñun waa Guédiawaye, dans les normes, ku fi dugg da nga war a fay ticket, ndax ñun ñoo yor suuf su baax si, noo yor montagne yi, ñoom noo yor li nga xam ni fi la mbër yi di amee doole. Kon ñu ngi waxtaan suñu biir pour def ay barrage boo xam ni ku jóge ci beneen zone da ngay fay ticket ci biir Guédiawaye, mais nag Parcelle bokku ci, ndax ñoo moom géej gi. Mais Modou Lo wane na ni mbër yi dañu war a génn école yi dem ci géej gi, géej gi yaatu na. Loolu dafa jot. Yaraax am na tefas, Guédiawaye am na tefas, feneen am na tefas. Mbër yi nañu bàyyi école yi dem ci géej gi. Mbër yu mag yi modeste, xam ne li ñu am làmb moo leen ko jox, ñu xam ne du ñu ay xut bu samaan, du ñu ay lawliyaa yi, ñun déranger wuñ ñu, yëngaluñ ñu. Noonu la Balla Gaye di doxee, noonu la Eumeu Sène di doxee. Balla Gaye, Eumeu Sène, maa leen dalal démb. Balla Gaye bi mu ñëwee, maa ne ko jogal dem toog fee, mu topp sama ndigal ndax maay baayam. Eumeu Sène bi mu ñëwee, sama njaboota fi ma toogoon laa ko jox mu toog. Modou Lo noonu, Modou Lo joxuma ko fi mu toog de, mais tey wane nañ ni Malick Ngom Waaye nañ ko ñaanal Malick Ngom li mu def démb, nee na leen wàcce leen, wax ak xale yi, te kenn ku nekk dem toog fi nga war a toog, ndax yéen ay référence ngeen, da ngeen war a defar. Modou Lo doxe noonu, Balla Gaye doxe noonu, Eumeu Sène doxe noonu, Baboy doxe noonu. Kon nii mbër yu mag yi ànd entre Balla Gaye ak Eumeu Sène démb ànduñu tuus. Mais Géejawaay ah notaire def fi ne jàppoo saam nekk fi, Gueule Tapée nekk fi, dañuy teg seen ataay bu ñu demee ci stade ba rayante lu waaye am jël. Kon nañu sens esprit yi muy promoteur yi ñi nekk ci gannaaw siit yi di mbalalali, nañu sensé seen esprit. Tudduma kenn te bu ma kenn koteel kenn nag di def benn flèche, surtout yéen moomu leen ma yabu leen ma, bu ma kenn génnil benn nit ni moom la jaw di waxal. Man kilifa ak làmb la, 73 à nos jours maa ngi ci làmb ji. Yéen ñi ñuy laaj, respecté leen nu. Bu nu waxee wax ju rafet ngeen teg ko, li ñaaw ngeen dagg ko. Loolu nag Albourakh du ko def, yow doo ko def, techniciens yi duñ ko def. Ba nga laaj ma leneen.
Fi may jeexalee mooy gis nañ ni Abdou Aziz Aly Ndiaye saa suy jokkalanteeg mbër rek, saa su ne bu ñu ko woowee dina génnee ay leeral, wax ay preuve leer na lii ak lii ak lii laa waxanteeg mbër mi, lii ak lii moo koy yàq, lii ak lii moo tax sotti na ak lii sotti na. Sa doom nag muy ki nga xamante ni nii mooy Jackson, mu war a bële ëllëg ëllëgu làmbam, nga war a waxtaan moom. Am na loo xamante ni nii du ma ni réeroo am na si amu si, parce que Aziz leeral na si, Jackson tamit leeral na si, am ndigal moo tax mu def ni mu defee. Mais est-ce que tamit ëllëg si biir Jackson, ëllëgu làmb ci Jackson tamit, est-ce que mënu am jafe-jafe ndax ak Albourakh tànk yi mu jóg nii te Jackson tamit fii mi ngi monté ab puissance di dem si kaw?
Waaw, dama waalo waalo yëpp jéggal, te nii ma ko waxee ngeen tege ko noonu, waalo waalo yëpp nañ ma jéggal. Jackson suma doom la, suma mag lañ ko tuddee, ñoo bokk dëkk. Sama mag a ko yoroon ba kër sëy bi nga dégg, suma jabar ko yoroon awa yombe. Kon sama mag la fekk si woon fii boo jegee tali bi, mu ñëw rayanteel boppam ba li mu doon mu doon ko. Mu ànd ak Abdoulaye Ndiaye mu nekk manager. Waaye tu penses bien que ni lii Aziz wax ci Jackson, c'est vrai, man maay seere si lii Aziz wax ni Jackson waxaale naag moom ba nu d'accord lan laan demee. Ñu ni Abdoulaye Ndiaye moo yor licence am, dafa am beneen combat bu ñu doon waxaale, mais na Jackson wax li mu wax ak Aziz, wax li mu wax ak Abdoulaye Ndiaye. Jackson affaire yi ngar mi la doxal, waaye na wax dëgg. Lamine Golo moo woo Aziz à l'avance. Lamine Golo, man maa woo Baye Ndiaye ni ko Baye, Jackson suma dooma te dafa war a bëre. Bien vrai Abdoulaye Ndiaye mooy agent am, mais moom war na mën a jël licence am wut ku ko signeel su ëllëgee bu ko Abdoulaye Ndiaye soxloo engagé ko tere licence bi. Loolu yàgg na am. Ñoom manager yi kenn ku ne da nga yor 10 mbër, yor fee 10 mbër, boole ñaari mbër yi te yor leen. Mais Jackson na wax dëgg. Su fekkee ni waxagul dëgg, na wax dëgg. Bu waxul dëgg, man maay wax dëgg te du ma mas a tontu ci loolu. Ndax Jackson suma problème mooy fu ñoom Balla Gaye toll mu toll fa, ndax ma ngi ci yoon wi. Waa mais mënuñu barka démb Aziz waxaaleeg moom ba ñu d'accord la ñu waxaale da xamuma ko, mais bi ma xëyee combat bi am problème am mi nga xam ne mooy bras droit wu Jackson, maa ngi moom wax nañ lu ëpp 15 minutes. Man du ma fen. Ma woo Aziz ni ko dimbali ma ci combat bi, may ma ba 3 heures. Maag Aziz ak Jackson, maag Aziz ak am ba benn moment ma woo Aziz, Jackson wax ak man ni ma yow loo def noonu la, yaay sama waajur, loo ma def loo danaa ko def. Mbay woo Aziz, Aziz woo ma ni ma jaw jël naa combat bi jox ko Coens. Aziz moo ma wax loolu, Jackson moo ma wax loolu. Kon ci gàttal, Jackson fi mu jëm yàlla na fa egg ak jàmm. Abdoulaye Ndiaye li mu ko defal rek la ko war a defal, jàppale ko, encadré ko, di ko wutal ay combat. Te ñun ay waalo waalo luñ, mais looy doon doon waalo waalo na nga wax dëgg. Jackson xaw ma ko ci ay fen, mais mënoon na ni wax dëgg yàlla Lamine Golo moo Aziz, Aziz waxaale ak man ba ñu d'accord, ma woo Abdoulaye Ndiaye, Abdoulaye Ndiaye xamal ni ma sama combat sore nañu ci. Ma xam ni di fait que Abdoulaye Ndiaye dañu yàggoon, sama ngor mayuma may récupérer suma licence, mais doon naa wax ak père Aziz. Su ko defee lépp rafet. Mais bu ñu yaakaar ni Aziz dafa am problème mu tëgg Jackson, ñun ñoo ko ñaan, man maa ko ñaan, Lamine Golo ko ñaan, te Lamine Golo dafa war a def sortie wax dëgg. Man waxuma di jaxase. Aziz namul ku mu tëgg.
Makan Mbeng namul ku mu tëgg. Mbër yi ñaata mbëri fi ne amul ku leen tëgg. Mais Jackson moo war a leeral ni Lamine Golo moo ma woo, bëgg sama combat, ñaanal ma Aziz, Aziz nangu làmb ji. Père Dia wax ci à la fin nag ma bañ lu ñaaw, ma dellu ci Makan Mbeng. Mais loolu bu ko leeraloon dara ñaawul, te ba tey dara ñaawul. Kon yéen waa Waalo, bu kenn wëlbati wax ji naan Père Diaw li mu wax Jackson. Jackson sama dooma. Jackson ku mu àndal fii ci réew mi ku dul man. Maa ngi gërëm nag Waalo Waalo yi, di gërëm waa jàmm gën, di gërëm waa Géejawaay, di gërëm fépp Waalo Waalo ne. Ñu ngi ñaan Yàlla bis jot Jackson am combat, gañe ko, takki dàllam, wuti Waalo, Louga, Louga génn, ñu ko topp ba ñuy dem ndimba góolam ba bi ñëw Lac de Guiers gi mu dëkk. Te jamono ngi ñëw, Jackson dana egg foofu. Man du ma xas suma doom, du ma mas a xas Gaston Jackson. Mais diggante Abdoulaye Ndiaye ak Abdou Aziz Ndiaye na ci nit ñi teey, diggante Makkan ak Abdou Aziz Ndiaye ak Baye Ndiaye na ci nit ñi teey, ndax wax ju ñaaw du jóge ci Baye, ñox ju ñaaw du jóge ci Aziz, ñox ju ñaaw du jóge ci Makkan. Te Abdoulaye Ndiaye, li leer ba leer mooy deretam yëngu na. Ndax keroog bi Aziz ne du ma mas a jàppanteeg suma mag, te Abdoulaye Ndiaye du jàppanteeg rakkam. Mais nit rendi na fi doomam, nit rey na fi jabaram, seytaane def na fi lu ne. Seytaane si nañ ko fay. Maa ngi ñaanal promoteur yëpp, di gërëm suma benn xarit bu ñu wax Ali Diop. Bu ko dagg de, temps bi ma war a wax, li ma ci war a wax doy na. Am na lu ma doon wax ci Ama Baldé sax, nga téye ma, ñu dugg ci beneen chemin. Ama Baldé na wuti ay partenaires. Am njàng, boo jàngee Alxuraan ba wàcc, da ngay dem jëlaat téere bi nafaraat ko, wàccaat jëlaat téere bi nafaraat ko. Ama Baldé de wuti ay partenaires u séeréer, xam ni moom mbër la, ñu moytu saali ngoon gu ne mu ñëw ci saalu papam liggéey, dara rawu ko ci làmb. Te nag Franc na xam ni Ama jur na doom joo xam ni bientôt dina bëreeg moom. Ama am na jarbaa xam ni bientôt dina bëreeg Franc. Kon jëlu démb bu mu metti Ama Baldé, Ama Baldé non, kër Faale ku fa dugg doo fa génne noonu. Franc dana dajeeg jarbaatu Ama Baldé, dana dajeeg doomu Ama Baldé, ndax ñooñu xam naa ni mer nañu mer goo xam ni lii métti Pikine dinañu ko faj. Waaye Franc yoon yi mu tegu fa la mbër di tegu, ma ngi entraîné. Te Franc maa ngi koy jox benn consigne. Franc nañ ko wax dëgg, na dem ci Modou Lo affilié fa. Non, na dem Rock Énergie, nañu ñëw topp ci gannaaw Modou Lo. Mbëru Cambérène yëg yeneen mbër yi nañu jël écrit parcelle def ko muy benn écrit, ñu topp ci gannaaw Modou Lo, ndax Modou Lo mën na njiit. Loolu mooy slogan bi. Di dellu di gërëm Pikine yëpp, di gërëm Abdou Bakhoum, di massawu ñoom Pape Sarr, te di wax ni ngeen def faire attention ci jël bii ngeen bañ a tàggoo. Pikine seen taxawaay rafet na, yàlla na Yàlla fay leen. Parcelle seen taxawaay rafet na, yàlla na Yàlla fay leen. Balla Gaye sa taxawaay rafet na ci sa njaboot gi, yàlla na Yàlla fay leen. Yàlla na Yàlla fay mbër yu mag yëpp, ëmma seen noonu. Kon lépp lu ma fi wax mu nekk lu ñaaw, na ngeen ma ko jéggal. Mais Ama Baldé, demal wuti ay partenaire, xam ni waragoo bëri premier combat sax bay toll foo xam ne làmb dafa lay dépassé. Wane nga ngar mi mosoo ñëw ci làmb ba reculer, daw gauche ak droite, da ngay wane li nga xam ba Yàlla ñëw nga muñ ko. Kon maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal Ali Diop ci Venezia, di gërëm sumay soxna, di gërëm suma doom bi nekk États-Unis ñu koy wax Ablaye Diaw, di gërëm Simer Diaw suma doom Fa Yacine Medoune, di gërëm sumay soxna, di ci situé suma aawa ak suma ñaareel Adama Fall ak mère Debo. Ñi ci des dama leen bàyyi ci biir mu sedd. Di sant te di gërëm te di jégalu ci kaddu gi, di wax ni man fii laa waxee, dootuma sàmme mbaam suma gëléem màgg na. Kaddu gu lu ci ñaaw lii na nga ko teg de, lépp lu ci ñaaw yéen waa Waalo na ngeen ma jéggal, xam ni man dëgg laay wax. Aziz du ma ko yemale ku Yàlla bind. Aziz képp ku ko songo 11 heures, man bu une heure man jaw di nga ma gis. Tey bu Waalo doon xare ak dëkku Aziz, ma dem farak Aziz, soqi bali jàkkaarloog Waalo, dogu naa ci Serigne Babacar Sy. Man Aziz képp ku ko laal, laal nga ma man jaw. Aziz ba yow man xiyaam duma ko fay. Barki Alaaji Malick, dama ni képp ku ma bëgg na ma bàyyi ak Aziz. Lu ko nit gisee nag sa problème la. Aziz lu ko nar a dal sax yàlla na ma dal. Bye bye.
Ñu ngi leen di jaajëfal baax mbokk yi. Gis nga ki ñu jël si woon tey muy Père Diaw, di nga li nga xam ne référé, ñu koy sant bu baax a baax a baax, di wax ñun njabootu làmb yëpp nañ jàppale ki nga xam ne mooy Père Diaw.
Di masaw li nga xam ne mooy njabootam gi yëpp, si mel ni Fa Yaasin, si mère Diaw Médoune suma xarit ak soxnaam yëpp, parce que yaakaar naa ni kii référence li nga xamante moo ci réew mi. Du ma wax Géejawaay, Sénégal yëpp la référence si, dañ ko war a bàyyi xel, di ko jox gëddëm ak li nga xamante ni loolu la mérito, cër gi nga xamante ni moom la war a am ci réew mi, dañ ko war a jox ba mat sëkk. Ndax yaakaar naa ni ku am ku Père Diaw ku ne tiitaroo ko, bu amoon Pikine amoon dañ koy tiitaroo, bu ko Parcelles amoon dañ koy tiitaroo, Thiaroye bu amoon dañ koy tiitaroo. Kon Géejawaay gi ko am nañ ko sagoo, di ko tiitaroo, jox ko li nga xamante ni mooy cëram ak àqam, li nga xamante ni moom la yelloon, ñu ko koy jox bu baax a baax. Di wax njabootam, ñun de dañ leen di tàllal loxo, di leen ñaan sunu papa ji ngeen bàyyi ko ñun ci làmb, ndax waragul a bàyyi làmb, ndax njariñu làmb la. Ndax gis nga encadrement bi nga xam ne mu encadré na ko njabootu làmb yëpp. Saa su làmb amee yëng, da nga gis ko mu génn yor pusoom di ñaw. Jackson, Père Diaw sa papa la, moo tax mu wax sañ laa wax dëgg, nekku dalaa xas, nekku dalaa kilifa nag sañ naa yay li nga xamante ni mooy doomam. Nit ñi dañ ko déggee fi nga xamante ni fa la ko waxee, comme ni mu ko waxee, bañ ko gisee beneen sens. Waalo waalo yëpp ngeen comprendre ni ko ni Père Diaw lu muy wax lépp, c'est le sens de bien faire, ngeen jëmee ko noonu.
Yal na Yàlla jàpp ci lépp, mais sama rakk ji rek laay wax, Abdou Aziz Ndiaye ak Baye Ndiaye. Démb 11h ci bëccëg la dawal oto buy jar 100 millions, jël ay mbuba, lii de mbuboom la. Kii boo ko calculer lu bon bon dem na dans les 350 000. Bon, indil ma ko, jox ma ñaari billets yu 75 000. Yaayu Aziz Ndiaye mu ndaw, ñuy aji Fall, ñoo àndoon démb ci làmb ji. Même Aziz mu ndaw démb dem na ci làmb ji. Kon nag rakk joo xam ni non, à vrai dire, lenn rek mooy déranger nit ñi, li ma nekk magu Aziz ak li ma nekk magu Baye mooy déranger, mais dana yàgg a déranger. Bye bye.
Jus Willy, de délicieuses saveurs fruitées pour égayer votre journée.